Maam Thierno woo Sëriñ Mor Absa Lo, mu wax ko danga ko xasida gi nañ ko fexe ba ñëpp mu woote ñëpp ñëw. Mu dugg ci biir kër gi, taxaw ci sàkket bi, yëkkati xasida gi, xam la ne sëriñ bi nee na xasida gi ku ci bëtam tege ci mbind mii, sërica tukki bi mu tukki woon am nga sërica ba. Lépp lu di yiw mi ngi ci biir, waaye luy tax a mucc la lu ne Yàlla defal na ko ci. Kon barab buñ la indi di la nattu, Yàlla di la fa teral ba teraanga jooja yëpp nit ñëpp ba xasida ga mu fi binde ku ci bëtam tege rek texe ñeel ko, mucc ñeel. Loolu fii la xew woon ci. Kon suuf su barkeel la, suuf soo xam ne jaam bu Yàlla gërëm moom lañ fi indi 5 at ngir jublu ko nattu, waaye mu yéeg fi ci ay maqaama, defar fi ay nit ñoo xam ne ba tey jii ay jum lañ. Gis ngeen mbokk yi def at tàmbali at mu jot ñu tànn ci kilifa yooyu ñu ko sargale, ñooña fii la leen sëriñ bi defare ba yeewi leen ñu nekk ay jum fañ nekk. Kon bari na tey ci njaboot gi ñoo xam ne seeni maam fii la Sëriñ Tuubaa noppee ci ñoom ci taxliya ak taxliya, fóot leen ba ñu set, mu duy leen ba ñu fees, yebal leen ñu dem. Ànd ak gàllankoor ak nattu yi metti yi nga xam ne tubaab bi moom tegoon na ko ngir rek influence ñoom seen wax. Bañ ko yóbbu Gabon loolu lañ waxoon, dañoo bëgg influence bi mu am ci nit ñi jeex. Buñ ko yóbbu ab diir nit ñi fàtte ko, bu dellusiwaatee it dootu amati benn xiima. Waaye mel ne saa bu ñëwee day gën di yokku, tax Ceyeen Jolof soppali ko ab dëkk. Àll la woon, dañuy wax ne Ceyeen du ne dëkk bi moo ko doonoon, dafay gënoon a jege rek, waaye àll bi ab àll la woon rek, ñu dagal ko fi 4 kilomètres yu carré. Kon cib àll lañ ko sànni, ndox amu fi, amutu yoon, amut luy leeral, waaye mu ñëw fi xam ne jaamu Yàlla la, te fu mu mën a nekk Yàlla koy aar, moo koy sàmm. La sunu borom waxoon yonent bi alayhi salaam moo feeñ ci moom yi: wallaahu yaasimuka minan naas, Yàlla moo lay musal ci nit ñi. Mbokk yi, loolu bind biñ ci war a njëkk a jànge mooy ab jaam su gëm Yàlla am dëggoo na dox te wéy, bu mu ragal, bu mu geesu, ndax gëm Yàlla googu moom la Yàlla bëgg ci moom, mu te moo koy jural mu nekk la mu war a ne di jaamu Yàlla, du ko bokkaale dara. Sëriñ bi firndeel la ko fu mën a doon.